Président, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey waa Badru TV ñoo la seet si woon fii nii si sa bergerie bi yi nga xam ne mu foofu nga day jaayee sa xarum Tubaski bi. Président, léegi lan nga am pour waxtaan si ak Badru TV si waajtaayu Tubaski bi ak xar yi?
Waaw, bon, tabaski bi, bon, ñu ngi koy waaj ah nu mu waree, ni ñu ko war a waajee. Def nañu suñuy tente, indi nañu xar yi, léegi ñu ngi xaar client yi.
Ndax président, xar yi ma fi gis de, macha Allah, màcc na ay trop. Président, mbaa xar yi tàngul?
Non, xar yi tàngul par rapport ak seen dayo, tàngul, waaw.
Président, bëgg nañoo xam tamit ndax xar yi yow yaa ko juddule wala yaa ko yar?
Waaw, fii am na yu ma fi juddule, am na yu ma fi yar, am na yoo xam ni dama ko jënd xont leen, am na yoo xam ni dama ñëw fii ba fii jënd leen. Parce que bu njëkk ba su may xar kese laa doon def, mais dem naa ba am client yu bëri, macha Allah. Léegi li may produire man doyul, may jël si yeneen éleveurs yi jënd foofu ñu pour dolli ko fi. Donc fii genn wàll bi si man la jógee, beneen genn wàll bi dama koy jënd si yeneen éleveurs yi.
Ndax jënda bi tamit taxut a cher soo koy jënd si yeneen éleveur?
Non, du cher, du cher, parce que man, bon, damay suma politique mooy damay jaay nombre bu bëri. Donc su may jaay nombre bu bëri, par bénéfice tuuti laa si teg. Su may jënd tamit damay jënd nombre bu bëri, donc li may jënd aussi du cher. Damay fexe ba nga xam ni li may jënd du cher, li may jaay tamit du cher, voilà.
Waaw, because of gis nañ ne fii Dakar de bëri na xar, wax dëgg ne, waaye nit ñaa ngay jooy ne xar mun naa am do am lu te man lu ma gis fii, wax dëgg ne Yàlla, fees na suma bët. Ndax yow sa own idea, lan nga foog, ndax xar dina manqué wala du manqué?
Bon, Yàlla moo xam nu muy def, mais man yaakaaruma xar manqué. Lu waral loolu mooy xar yi ñuy produire fii Sénégal, 2 at yi ñu génn, xar yi ñuy produire, production locale bi dafa yokk. Boobu mooy benn. Beneen bi mooy ni ñun dañuy importer Mauritanie ak Mali ak Niger sax, mais surtout Mauritanie ak Mali. Te Mauritanie ak Mali, ñoom seen marché bu gën a am solo Sénégal la. Ñoom suñu jaayul Sénégal, daanaka mun naa wax duñu jaay lu bëri. Donc te ñoom Mauritanie ak Mali, li fa nekk mun na doy fukki Sénégal. Donc lépp lu manqué fii rek mun na am foofu te soriwul. Donc am naa yaakaar boog nii du manqué, parce que xar yu bëri ñu ngi si frontière bi di xaar dugg, ñu ngi dugg léegi ak doole. Te li ñu produire fii si Sénégal tamit mu ngi yokku. Yaakaar naa ñaare suñu dajee, xar du manqué.
Ok, yow yan façon yi xar moo nekk si nii si farm bi, si bergerie bi?
Bon, fii am na lépp. Am na ay laadum pur sang, am na ay métis laadum touabire wala métis laadum ak bali bali, am na tuuti bali bali, am na aussi xaru touabire yu bëri. Xaru yer yu ndaw yi ngeen gis si yenn annexe yi, yooyu ay touabire la. Voilà, ay touabire la ñu yafal quoi. Voilà, donc yooyu yëpp am na fi quoi.
Because of gis nañ fi yenn façon yi xar yi, macha Allah, bu white bele nele borom fano bi, boobu ban façon yi race?
Waaw, boobu soudanais la, xar boobu soudanais la, mooy xar yi jóge Soudan quoi, waaw.
Président Abou Kane, naka la def ba jot si xar yi jugee Sud Soudan?
Waaw, xam nga loolu moom léeg-léeg xar yi dañuy ñëw, dañuy jaar Mali ñëw wala jaar Niger ñëw. Su ñëwee nag, éleveurs yi ñoo ñu koy jaayaat quoi.
Léegi ku bëggoon xar si président Abou Kane, nu muy def, fu moo numéro bu mu lay wooyee, su ko defee nga jaay ko?
Waaw, numéro bi rek moom 637 11 57, 637 11 57, mun ngeen ko afficher ci écran bi quoi. Boobu mooy suma numéro. Numéro boobu nag, soo ma jotul rek, mun nga message wala nga yónnee WhatsApp, vocal WhatsApp wala nga bind ko quoi. Soo ko bàyyee message rek WhatsApp, man dinaa mën a tontu quoi.
Mbokk yi, tey lii lañ leen amaloon fii nii si gétti Galoya, si préparation yi Tabaski bi. Gis ngeen de xar yu baax fi nekk nii si gétti Galoya bi. Boo leen ko utee, call leen ko si number bu mu ñu wax noonu. Su ko defee ngeen a ñëw fii si gétt bi, am si xar yu baax, xar yu mucc ayib. Tey lii lañ leen Gambia Animal Lovers indi loon tey. Jërë ngeen jëf.